Nelaw.
Dem ngi wax ay nit yoo xam ne ñu ngi ci dox tànk jàmm. Gis naa sax Jibi Ndiaye, Jibi Gueye Ndiaye, nekk chef de protocole bu Ousmane Sonko, mu def alhamdulilah. De même que yor chef de protocole aussi bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom it idem. Mais ba tey ça li sooke problème bi mooy mbirum coalition, te gisuñu une communiqué conjointe. Est-ce que mbir mi peut-être saafara dafa amagul ba tey? Parce que ñu ngi wax ne Ousmane Sonko sax mu nga cee ci coor ak yi ni mel.
Léegi xam nga lu ñuy wax.
Oui.
Coalition bi, ndax Diomaye sañ na ko, sañ na cee.
Non, ci wàllu médiation yi laa laaj, fan la toll exactement?
Non, ah non, kon da ngaa ma kon waroo ci woon a dugal coalition bi kon.
Waaw, non, ça dama la wax problème bi fan la di bàyyee ko laa la wax, oui.
Non, médiation yi dana yomb. Médiation yi, médiation day yomb. Dañuy wax ki ñu war a waxal dëgg. Yaakaar naa ku dem di média.
Ah, mais démb ba tey ñu ngi wax alhamdulilah, mais ba tey gisuñu.
Non, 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 man gis nga damaa am sago parce que damaa jàpp ne président Diomaye gor la te ay goro ko jur. Nit bu ndeyam ak baayam dee dund, du naqaree defaree. Te Diomaye gëm na Yàlla, day pratiquant la. Man bu doon genre Macky Sall yi nga xam ne nii maanaam nekk nañ jullit nii rek, xaj na bi mu daanoo sax lay jéem a xalaat Yàlla, nekk fee di jéem a borom salaatu ala fatiha ak yooyu, di jéem a nab nabi na ci gën a góorgóorlu. Parce que affaire yi boo duggee Diomaye liirkat la, ah Diomaye day liir, maanaam dawalkat la, maanaam day liir ay livre, day nangam nangam, ku mel noonu da nga xam histoire. Maanaam Diomaye li mu dugg nii su toogee benn moment xalaataat mën na cee dellu ginnaaw moom képp ma waxam waxu malaa nag ay nit ñëw di ci dox jàmm, te ay nit bu ñuy dox jàmm.
Mais ñu ngi wax sax ba ne ay famille ñu ngi ci dox yooyu, mais affaire bi il paraît que dafa xaw a compliqué selon Libération.
Non, déedéet, le fait que ñaawagut, maanaam liy xew-xew, xam nga tey Diomaye moo yor décret.
Nga ne affaire bi xool na de sax.
Waaw, non, non, waaw, mais bu xóotoon tey moom lan moo.
Information yi am moom, waaw.
Waaw, non, déglu ma rek Bamba, fo gis nga dafa am ñu ciy jàpp parce que am na ñoo xam ne lu la comploteur bi déclenché na ba pare.
Libération moo bind loolu sax.
Waaw, non, libéral waxoo ma ne bàyyil ma wax la li ma lay wax. Man li ma xamee réew mi laa lay wax. Xam nga Diomaye daa yore décret, su ne woon démettre na Ousmane Sonko, affaire bi jeex na, te loolu amagul. Lu tax amagul? Bu la wóoroon ne Sonko tey daa Sonko bu tooñoon Diomaye lu toll ni tarfatal ay ni fu mu mën a jéggi du hésiter, mais waa ji daa fàtt fépp def ko, yaa ko sañ, mais les conséquences li ciy topp mi xam nga ko dul xalaat li ciy topp amul problème. Ñëw dóor miir bi nii yomb na, mais li ñuy wax kuttu mbëtt, kuttu mbëtt yomb na. Ñëw rek ne damay kuttu mbëtt bi yomb na, waaye wolof dane la weewu damm xaj na ca. Léegi nag boo xalaatee weewu damm, waxantuma la ak baaraam bu damm, doo ko def. Moo tax Diomaye ku yomba dimbale la nag, ma wax la ko fii, parce que way gëm la, jullit àqan la, as gor la wala nangam nag, donte njuumte mën naa am, sene saytaane mën na laa fàbbi. Ku dul Diomaye sax fàbbi, saytaane fàbbi na la. Nguur dafa doy waar Bamba, nguur dafa doy waar, wallahi nguur dafa doy waar. Dama lay fàttali li Ablaye Wade waxoon ci nguur.
Dama màndu ci pouvoir.
Te maandu.
Yàlla na Yàlla musal nit ci pouvoir. Pouvoir ak xaalis boo ko joxee koo xam ne xajul ci boppam mu indi def musiba. Na ngeen seet loolu bu baax. Xaalis am na ñoo xam ne bu ñu ko baralee rek dof.
Xam nga pouvoir buñ koy wax du sax nekk njiitu réew rek wala nangam, mooy rek loo bëgg a def def ko. Loolu bu ko nit amee,
Le pouvoir rend fou.
maa la ko wax, mais nag day yokk lam fekkoon ci nit. Yenn saa yi nag mu juumloo nit, kooku bu dees gor la, bu amee ay tàpp ay jàppale, boo àndeek sa xarit wala sa doomu ndey danaan la kaay gunge ma fii. Xam nga Sonko li ko naroon a fekk ci lii, am na wax joo xam ne bi mu jubee démb damaa tiit, te xam nga ci dara, du question dara nag, parce que dama xam ne réew mi fi ñu yóbbu ñenn ñi di leen ci suyalooy mbir même sans ñu comprendre ko. Da ngay jékki-jékki nit woo la ne la non sa waay li mu ñi mu tooñe bari, ñi mu tooñe justice ba ci armée ba ci lii ba ci laa, ñooñu ñëpp dañu ne nangam. Koo ne ci Sonko lu mu def armée, lu mu lay wax lan? Sonko waxut ba tudd armée, lu mu wax ci ñoom da leen a sagal, da leen a nangam buy tudd kantaan ak benn général Moussa Fall nekk la ci gendarmerie wax li mu wax, dem ca Touba wala dem ca Tivaouane wax lee wala wax lee, wala benn général Maysa Sele Ndiaye nga tudd ko moom génne ko ca nee woo nangam yi. Li mu ci fekkee sax mu naan justice bi sax bo te bu ca yeggee danaan ñenn ci ñoom.
Buy wax armée sax doo dégg mu ne armée wala mu ne ñenn ci ñoom. Déedéet, day tudd ka mu concerné. Te kooku moo ju génn def yëfu politique. Bu dee général Maysa Ndiaye dem di taxaw fenn di nangam nangam, wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Pourtant ci yooyu lañ lay wax, créer yooyu bañ koy waxante, loolu la ñuy woowee narratif. Nga xam ne yow da ngay dem yow ba sa subconscient sax day accepter loo xam ne waru ko accepter. Mais Bamba, suñ la waxee lu Sonko def, à part lii nga ma wax, non bi mu fi waxee ne réew mi dafa manqué autorité, pourtant loolu boo ko xoolee mu matérialisé wu, loolu mooy dëgg. Am na ci loo xam ne kenn du ci badine. Lii Pape Malick Ndour def bu yàggul, wax ne déglu leen ma, déglu leen ma, on veut que lan lañ bëgg, mu ne les forces sociales daje ak nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee ñu woo président Macky Sall mu def transition. Le mot transition boobu ko kii, loolu xam nga lan la? Loolu atteinte à la sûreté de l'État la d'office. Procureur def li mu war a def, parce que loolu ku ko wax ci penc dañ laa war a téye. Parce que même constitution bi sax, bu président tële woon yàlla tere, wala mu dee yàlla tere, wala nangam nangam, président bu mu mën a nekk nag laa wax, dañu ne président de l'Assemblée nationale moo koy suppléer. Le mot suppléer la ñu wax, prononcé wuñ benn transition. Transition ca coup d'état la ñu kii. Kooku war a dem xaar fee ñu génnee ko, parce que lan nañu puus Sonko pour mu am lu ko naqari. Mais xamuñ ne Sonko su la jàppee xarit, su la jàppee àndandoo, bu la jàppee nawle, man ngaa def loo xam ne mu mer ba waxee loo xam ne nii après dana ko rëccu. Waaye bu la xasee jàppee adversaire, pour ne pas dire ennemi, mënatoo def lu mu saf. Ku weddi laajal Macky Sall ni Sonko def ba réussir ci Macky Sall, da nga xam ne kon bi Sonkoy xeex ak Macky Sall mi ngi doon xool fan lan la war a def ak lan la warta def, da doon mesurer li mu doon def. Moo tax bi mu paree ne leen dañoo toppoon dóor yi, dañu bëree dóor dóor pour ut buntu la, waaye ñoom dañoo jàppoon dóor yi fàtte bëre bi. Moo tax président Diomaye, xam nga lu ci des ak lu mën a am mooy li ñuy wax confiance comme seetu la.
Mais médiation bi dañu Habib Sy war na ci bokk.
Non, ñu keneen ku dul Habib Sy sax, sëñ Mountakha mi sax gëm naa ne da ciy bokk. Ñi may wër Sénégal xoolal.
Oui.
Te président Diomaye nit ku baax la, man loolu laa jàpp, parce que nit ñi mënoon a wax ak Ablaye Wade mu dégg, ay kilifa mën a wax ak moom mu dégg, ku wax ak président Diomaye dana dégg, te raisonnable na, te jullit àqan la. Wuute kee nga xam ne ki fi jógee nga xam ne daanaka au contraire bu ko kilifa yi doon woo sax daf leen di bëgg di utiliser. Loolu moo tax ma xam ne dana ñëw. Waaye nag Bamba mënut a mel na meloon de moom. Sonko mënatulaa joxati confiance aveugle bi mu ko doon def. Te baye boo na.
Est-ce que ñu sol seen daal di jubóole aussi diggante bi dana mën a tax nu mu
Non, rattax moom.
Wala li gars yi Ñaaw na ba pare rek li gars yi
Non, rattax na meloon. Ñaaw na ba pare, mooy li ma la wax, rattax na meloon mënatul nekk. Waaye ànd defar Sénégal dana yomb ci ñoom ñaar. Kenn ku nekk respecté sa morom, kenn ku nekk ànd woyal li nga war a. Sonko continuer di comporter comme un bon premier ministre, def li mu war a def ak yooyu, parce que def li mu war a def mooy Sonko da ngay xool ne day nekk ci gardam, parce que kaay mu wax la, même buñ juboo waatee noonu yi def lii ba alimenter affaire yi, du ñu semmal, dañu leen di toppaat, danañ continuer waat naan ko lii ak lii ak lii. Te li nga def nga xam ko, mën ngaa doon après nga jàpp ne yàlla dimbale na la, joxaat na la beneen sens, nga sant yàlla jóge ca, comme na ko Aaruna defee woon diggam ak yonent yàlla Moussa, parce que ay saytaane yéeyoon nañ nopp bi ba mu jàkkaarloog moom, comme nii mu demee rek. Waaye mën ngaa doxe féttirlu daal di wutaat yeneen pexe yooyu songewaat Sonko. Moo tax Sonko même bu juboo amee it na nekk ci gardam. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, parce que ñii nga xam ne ñoo ci doon jaxase, parce que ku mel ni président Diomaye waruñu woon a xalaat diggante bi naan ñi ngi defar wala nangam nangam. Daf ñu ko waxal boppam, na ko lor bu mu ko lor ñe na ko jàkk. Man du nit mënumaa wax ba ma gis sama bopp, bokkuma ak ñooñu. Si un homme très lucide, sama mag ji nangam nangam daf maa wutal te yéene ma ko te nangam ak nangam, kon man nan laay def nangam. Loolu yëpp jarul ngay woo kàddu Sonko de naan lu mu waxoon. Diomaye rek ngay jëndi jëli waxam, Diomaye jàkkaarloog Bas.
Ok, am na solo, jërëjëf, naa naan ndox dégg
nga. Man aw ma problème ceddo laa.